Tëj na sama bopp de.
Waaw.
Natt bi kon est-ce que du mooy natt bi ñu doon wax naan daf cee yoreel xaalis Aziz?
Aziz, waaw.
Sa tëj Sénégal ba.
Natt boobu nag mooy doog a jeex tey.
Ñoom ay ñu ngi laaj natt bi ah.
Waaw, natt boobu mooy doog a jeex tey ban ciy sargal Nabou Leye, mais ñi doon sargal Nabou Leye tamit.
Ah, ñoom ay da léegi laajatuñ justice, kon ñoom xaalis ba la ñuy laaj, natt ba.
Ñu ngi laaj natt bi, waaw, xaalisu Aziz.
Ah.
En tout cas toj nañ natt bi, bu ci Aziz amee xaalis dina génn.
Mais bu leen ne Aziz amu ci nag, ak ku koy jëli wala moo ko yóbbu.
Mais
Ba bu jox ganaate boobu leneen la.
Amina, vas-y.
Xale yu jigéen ñi taxawoon naan ñoom Nabou Leye ñoo nekkoon mu bi ñuy toj xaalis mu jox leen ko. Man bi ñuy wax dama ne ñii fan lañ nekk, ñii est-ce que am nañ ay mbokk? Nabou Leye nit war naa taxaw fi mu toll nii ci réew mi di coller sa image ak moom.
Ah, lu tax ngay wax loolu?
Ah oui, parce que mi ngi ci loxo yoon, xamaguñu. Yëf yi mi ngi ci loxo yoon Bamba, xamaguñu ndax set na, xamaguñu ndax setul.
Waaw, mais Amina, Nabou Leye am na ay mbokk, c'est-à-dire que Nabou Leye aussi justice moo ko bàyyi, donc bon, peut-être elle a le droit.
Ah, xëy na justice, comme nee na justice moo ko bàyyi, xëy na justice moo ko bàyyi, waaye man su doon mën a.
Xëy na kay.
Su doon
ki wax naan mi ngi dem ba war a dem ci tànn berke peut-être.
Ok, leer na
Ak ay mariage ak ay mariage.
Non, Bëggoon naa ñëw sax, dañ ko ne na toog.
Ak ay mariage, mais man xale yooyu doon wax, man su doon man la sargal Nabou Leye bi benn du yoon. Mënoon nañoo wax sargal leneen wala dañuy toj suñu xaalis net wala nu lee xool na leen nuñ ko tuddee, mais waruñu ci woon wax waxu Nabou Leye bay sargal di ci am.
Defal Nabou Leye de, buñ ko tuddee woon sax ñu.
Kookali famille Aziz la de.
Merci.
Defal Nabou Leye.
Defal Nabou Leye.
Ñaareel bi moo yiñ taxaw di ko wax ci ñoom biñ leen di déglu, moo yiñ taxaw di ko wax, vraiment man xaw ma ban Sénégal lañ nekk, parce que am Aziz amagul 8 mois ci suuf.
Waaw, te ñun ñëpp nee nañ ay xaritu Aziz lañ, ah, xale yi ma gis ñuy wax noonu.
Ah Mais Aziz amagul 8 mois ci suuf, ñoom ñooñu ñëpp ñoom taxawoon nga leen gis ci image yi ñuy wax, amul koo ci gisul amu ànd ak Aziz fecc wala chorégraphie, amul. Ñoom ñëpp ku ci nekk mës ngaa ànd ak Aziz fecc. Ñoom ñi ma seetaan ñëpp nag.
Mais waxuñu fa dara Aziz ñaaw de, Nabou rek la ñuy sargal.
Waaw, mais dafa am acte yoo xamante ni.
Gis nga Man kokkuli
même boo waxul.
Ak la Nabou def bañ koy sargal.
Ça parle.
C'est que doy na waar daal.
Maanaam bu ñu organisé woon ak tànn
Merci Alaaji Mbay, moo bi ma bëggoon bi ma rëcc nga wax. Kokkali. Gis nga ñooñu noonu naan taxaw naan Nabou Leye lii, pour man dañuy kokkali population bi.
Man de bu fekkoon ne ah dañoo indi sabar ne dañuy defal Nabou Leye, Nabou Leye jamono ji soxla na ko ko defal, ndax bari na ci peuple sénégalais bi ñu ko ŋàññ. Wax dëgg Yàlla di leen sax mën a comprendre, ndax bëgg nañ kon mu ñëw gis tëgg ak fecc, xol bi sedd tuuti.
Mais sargal.
Waaye bu ñu ne dañuy sargal Nabou Leye, man li ma xam ci sargal da ngay jëf jaloore. Jëf lu rëy, ñu ne nañ sargal diw.
Sab xarit dee ñu jaloore.
Léegi Nabou Leye diggante Waaw, léegi diggante Nabou Leye, diggante daaw ak ren, lan lañ war a defal Nabou Leye? Luñ Nabou Leye jëf luñ ko war a sargale diggante daaw ak ren?
Daa génn.
Gisuma ko fi nag. Loolu nag wax dëgg Yàlla mbirum kokkuli lay nirool, wala dañoo bëgg a wane ne wala boog ñu organiser ak sabar, tudde ko boog sabar ak fàttaliku Aziz Dabala ba tey.
Daa génn.
Mais lii moom laa mënta comprendre moom mooy lan.
Sargal.
Xam nga
Nabou Leye ba mu génnee ba léegi nangu te génn ñi gis ko.
Sargal daal bu ñuy sargal day fekk jaloore bu rëy.
Bamba, Nabou Leye Nabou Leye, xam nga kenn du ko accuser, mais aussi man du ma ko accuser, mais aussi du ma ko innocenté.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que justice moo ko libéré, moo ko xëyoon tëj. Peut-être bi mu ko tëjee am naa position bu ma amoon, parce que ci respect bu ma am ci justice moo taxoon ma wax ni justice du téye kenn te defoo dara. Comprendre nga? Bon, à un moment donné ñu dem ba ci yàgg gis ni libéré na ko, ma change, damay changer position, parce que ba tey damay taxaw ci respecté bu ma respecté justice. Libéré bi ñu ko libéré, ça veut pas libéré la nag, ça veut pas dire que tu es innocente. Donc une personne nag boo xamante ni innocenté wuñ la wala amoo non-lieu total, donc mënaguñoo wax ni defoo. Bi ci topp mooy daf ci am loo xamante ni mën naa yee leneen, parce que tey jii nit koo xamante ni dañ la rey nin la reyee, bien vrai que sax Nabou Leye bu fekkoon ni dañ koo accusé tey jii ci jàmbur, ñu libéré ko parce que innocenté ko, bu boobaa mën nañ koo sargal. Mais kan moo dee ak kan lañu jàppoon?
Ñaata ñaara Dee.
Xaritu Nabou Leye la moo dee. Ay xaritu Nabou Leye ñoo dee. Kon ça veut dire que ni daf ci am loo xamante ni moom laay wax encore une fois, du rafet sax ay mbokk Aziz di ko gis.
Sargal bi de moom Yàlla Waxu ñaawalaate laa ci.
Sargal bi moom rafetul. Waxu ñaawalaate mooy kokkali gi may wax rek.
ak sabar ak sabar sax nag. Te sabar ga man ñi ma gis ñuy fecc.
Sargal Nabou Leye ak li ci jot a xew yépp, man ñaawalaate laa ko.
Sabar gi yow sax ngoone boo ko gisee fecc mu sàggan lañ cay fecc.
Ah.
Ah waaw, fecc mu àllaw la sax kay.
Seetaan nga ko.
Lu àllaw la, takk seen i fer, def seen sér yu ndaw.
Def seen mauve orange.
ku la dàq pàkkar ñi nga ne Sérieusement ñaawalaate la quoi.
Takk seeni cristal.
Waaw.
Loolu la de, parce que boo nekkoon tey ñu ne Nabou Leye nangam, mais donte natt boobu dañ ko nattoon ba pare.
Pour ñu war a jot seen xaalis, kooku nangu nañ, parce que Aziz waa këram ñoo war a taxaw laaj ko seen xaalis. Parce que Aziz nekkatu fi. Kon tey bu dee alalam daf caa nekkoon, bu dee ci natt boobu ñu doon wax 1 million la, ñu naan teggi na wala teggiwul, kon Aziz bu fa nekkul wala dara sax, yaakaar naa ne ñoom war nañu mën a teggi xaalis jox ko seen waa kër, waruñu xaar ñu laaj leen. Mais bu dee sabar boo xam dañ koy def naan sargal diw, te ñoom ña fa nekk ñëpp ak ñu dee, ñoom ñëpp ñoom ñooy ànd sabar googu sax. Kon Aziz Dabala fecckat la sax, donte dee na, ñu ne delloo njukkal sax Aziz Dabala moo gën a ñu naan sargal Nabou Leye. Nabou Leye lan lañ koy sargal?
Kokkali.
Te ku ñuy sargal mooy koo xam ne tey dangaa def jaloore boo xam ne bu rëy la, ku ko dégg saluer ko. Waaye ba tey nag, donte yoon bàyyi na ko, libéré nañu Nabou Leye, waaye donte laalee doon nañ ko, tuddoon nañ ko ci koo xam ne sa xarit la rek, deewam jot ñu laal la ci rek, musiba la.
Nabou Leye libéré
Loolu jarul.
Loolu laa expliqué.
Moom nga wax sànq, kon loolu musiba la. Kon jarul tey lu mel nii ñu teg ko, te ñoom ñëpp tey ñoo Aziz doon ànd, kon jarul ñuy taxaw naan diw la ñuy sargal.
Xam nga Nabou Leye libéré nañ ko, mais libéré wul boppam.
Lan la def bañ koy
Nabou Leye libéré nañ ko, mais libéré wul boppam, parce que ba léegi nangul génn, nangul dem ci penc mi.
Merci. Moo tax li ngay wax nii, déglu naa Samba Nguer sànq ci benn interview bu ñu ko doon jël.
Ah oui.
Muy expliquer naan sénégalais yéenay wax naan Nabou Leye tal na sëy, Nabou Leye talul sëy. Bi muy wax loolu, man maa ngi naan effectivement.
Ah, Mbàkke Mbàkke bi ne moo ko takk nag.
Loolu, ah, Samba Nguer loolu la wax ne nee na Nabou Leye sëyul, amul jëkkër. Yéen a sénégalais yéen a naan Nabou Leye sëy, Nabou Leye talul sëy. Nabou Leye fi mu ne nii leneen la tal lu dul ay waxu sëy. Boo ko tegaloon góor sax xalaatu ko, bugg gisu ci dara. Boo ko tegaloon lu bànneex gisu ci dara. Yéen a sénégalais yéenay wax loolu. Moo tax nag mariage boobu.
Moo tax sargal bi defal lañ ko war na tudde.
Merci. Dëppal sax moo ci war woon. Sargal boobu bu tur dee ci am, Aziz moo ko moom.
Est-ce qu'elle est totalement libre kon?
Ah, mais moo tax Bamba, gis nga am na ci yoo xam ne gis nga fi mu ne nii, comme mbir bu nekkee ci loxo yoon, doo ci xuus, doo ci sori.
Xam nga daal lu ñu war a jàpp.
Adduna
Liberté professionnelle la rek.
Doo ci xuus, doo ci sori. Mooy sànq li ma lay wax ne la xale yu jigéen yooyu doon wax, man su doon man la, man Ami Collé, ma am ci sœur wala ma am ci kii, du ma collé sama image ak collé côté boobu laa ko waxee, parce que Nabou Leye nit la te doomu banlieue la, artiste la, macha Allah, te ñoo moom a bokk milieu ba ñu nekk. Am nañ droit wax ci moom, mais nan ci waxee ci côté ban ca war a waxee rek, yem foofu.
Man de Bamba jàpp naa ne libre, ndax soirée bi Youssou Ndour bii mu doon tëgg keroog, mu ngi fekk Nabou Leye ci biir te fekk Su libre fekk Ñëwul.
Samba Nguer man dama koo déglu attentivement, te Samba Nguer Bamba yow xam nga ko bu baax. Samba Nguer am na loo xam ne bu ko waxee am na lu
Gisuñu ko de.
Man dama koo déglu benn interview bu mu doon def, dama ko déglu sànq, mu ne Nabou Leye, yéen a tal waxu jëkkër naan Nabou Leye lii, yaay Nabou Leye tallu sax jëkkër.
Mu ne anam.
Nabou Leye amul jëkkër.
Mu ne anam.
Ah, waxul loolu moom, xam nga doo xam naa du ci xam dara, ndax xam nga ne Samba Nguer mooy Aziz, Aziz ay Samba Nguer mooy.
Nabou Leye mu Youssou Ndour am ab soirée bu toll nii ca Grand Théâtre, tëgg ko ba mu jeex, feccu ca.
Waaw.
Jëmi mbay faatu jaale jiw ko, ku leen na libre na libre, bu libre dem ca waay.
Waaw, baax.
Ñoom la bokk lan gem bi.
Waaw, baax na. Gis nga nit ngom jaaxaan di saw sa bopp, balaa kenn di tooy yaay njëkk a tooy.
Xëpp.
Man loolu laa ko gis. Gis nga nit ñi, bu kenn nax kenn. Réew mi justice dafay am de.
Yoon de libéré na ko. Waaye Nabou Leye libéré wu ko.
Justice dafay am bu baax a baax a baax a baax.
Ma ne ko yoon mën na koo libéré, waaye yow doo libéré.
Moo tax man wax ji bi ngeen wax, dama naan leen ku gis Nabou Leye, ana ku gis Nabou Leye.
Mais sabar gi sax man ku ko autorisé laa bëgg xam.
Non mais.
Mais am na droit.
Sabar kay heure boo demandé autorisation ñu.
Autorisation dañ la koy may.
Ak banlieue ba sax.
Waaw, sabar moom, sabar du problème.
Non, xamul tax ma laaj ko ko autorisé.
Appellation.
Imagine waa kër na waa kër Aziz ak Waly Gano ñëwoon gis loolu, jàpp na leen di ñaawal, ñu indi fay histoire.
Non,
Trouble à l'ordre public.
Boobu la waale nga.
Imagine lool.
Duñ ko def.
Nee na waale ngara.
Waly Gano lañ wax ni la tudd.
Gaano, gaano.
Gano waaw.
Gano wala Gano rek ba tey.
Waale ngara moo dëkk Joal.
Merci beaucoup Awa Mboup, ñu ngi lay béggee yow tam Awa Mboup. Merci aussi Ami Ndiaye la présidente, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Femme merci, ñu ngi koy nuyu bu Ñi maa Maane.
Femme merci Aminata Ndiaye Diatta. Yaay ñi maa Maane.
Maa ngi lay nuyu.
Ah, am na tim nag.
Nabou Laye, non, tim waaw, tim bu dëgër la.
Am na tim nag.
Ñu koy support.
Fatou Fall Ballago, waaw, moom mooy sama premier supporter moom.
Ñu koy support la am kii Ngom Taali.
Ngom rek.
Moo tax muy écarté di wax lu ko saf.
Bàyyi ko.
Alors bon, je pense que dañu guddee, donc rapidement mën nañu wax Franc Ama Baldé, Ama luy problème am temps yi.
Ngeen Amina Poté bi.
Ngeen Amina Poté bi, waaw, peut-être après.